Barakaatu.
Cheikh bi, gis nañu daanaka sa teewaay fii ci Grand Théâtre, ci jotaay bi nga xam ne moom la Cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo woote. Ñu bëggoon xam la moo ci sa taxawaay.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu taxawaay moom mooy li mu woote, ñun ñoo ko woote, ndax ñun ñoo bokk lépp. Xam nga ni jullit ñi ay mbokk lañ. Moom Cheikh Mouhamad Ahmad Lo suñu kilifa la, suñu mag la, suñu lépp la, te ñoo bokk li ñuy gëm, ànd di ca woote. Kon lu ko xoos daf ñuy xuri, lu ñu xuri daf koy xoos. Loolu moom moo tax ñu jàpp ni du moom waaye ñun la. Moo tax kon suñu taxawaay moom nu mu bu taxawee benn, ñun war nañoo taxaw fukk ci wetam. Loolu incha allah moom mooy sababu suñu teewaay, incha allah rabbi.
Macha allah, gis nañu daanaka li waral jotaay bi am mooy ay tuuma la ak ay tëkku. Ñu gis ni que à chaque fois yu mel ni bu amee rek, ñañuy tuumal mooy ñi nga xam mooy ñuy wax. Ñu wax ni ko ñoo tooñ ndax pas-pasu jàmbur waroo ko laal, ñu wax ni ko ñoo tooñ ndax nit la mu gëm waroo cee wax ak i mel noonu. Ñu bëggoon xam la moo ci sa gis-gis.
Sama gis-gis mooy li ma ciy faral di wax rek, parce que tooñ moom, xam nga koo xamante ni dafa bëgg wane ni moo la ëpp doole, bëgg wane ni dalaa ëpp lépp. Su demee ba léegi ba dara desetul nag, léegi mu lay tuumaal, kon la mu doon wax gëmatul ko, nekkatul. Kon liy dëgg moo taxaw seen kanam. Dëgg nag, li ci alquran wax rek moom moo ci nekk. Borom bi ne: qul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Sunna borom bi subhanahu wa taala, sunna yonente bi day reñe te moom moo jëm ci kanam. Loolu nag ñu koy woote, kenn amul loo xëccoo ak ñoom, xanaa violenté nga leen, nga mën xas leen, tuumaal leen. Fa lillahi alhamdu, violenté nag nit mën nga ko, mën nga def sa lu la neex nit ki, xëy na nga ëpp ko doole mbaa mu ëpp la doole. Tuuma yomb naa dindi, parce que tuuma mooy tudd la nga wax ne ñi nit ñee koy seede. Ndax boobu ba léegi ñu ngi neen diw moo wax nangam, mais mënuñ ko prouver, du ci bind, du ci wax, du kenn ci duwaat yi ku ñu moo xam ne wax ni moo wax lii, moo bind lii, moo def lii. Kon loolu sant Yàlla la te fierté la ci ñun ñuy dund sunna, fa la alhamdu.
Waaw, alhamdulilah. Question gu mujj, daanaka cheikh sax dañ ko bëgg, mooy xëy na du wax ci nit, mais comme que nit bu ñu ko tuumalee day jaar daanaka ñu teggi tuuma yooyu noonu. Lan nga mën a wax tey ci docteur Mouhammad Ahmad Lo ak Ibrahima Khalil Lo, ci seen i jukko ak seen i taxawaay ci daawa bi?
Ñoom ñaar, li ma ciy wax toujours laa ciy wax rek, xamee wuñu leen lu dul baax, ragal Yàlla, bëgg diina. Cheikh Ibrahima Khalil Lo am na tur boo xamante ne shabab yi ñoo ko ko takkal. Da ngay dégg ñu naan kii moom imaamu tawxiid la, kon Yàllaa ko may loolu. Kii moom nitu alquran la, parce que mooy métier, moom lay jàngale, moom lay firi, moom lay wax. Bañ na ko ba muxaadaram, ay conférence am, ku fa teew sa xol day tooy, ndax dalay fàttali téere ba mu mel ni day doog a wàcc. Cheikh Mouhamad Ahmad Lo, ku ko xam-xam ko ci dal, xam ko ci teey, xam ko ci tekk, loolu nga xam ci moom. Waxam, bindam, lépp dafay, wallahi ladi laa ilaha la uzakki ahadan ala allah. Ba ci doxam, boo ko gisee da nga xam ne kii ku yaru la. Waxuma sax muy wax de wala muy bind, mais doxam rek da ngay xam ne kii ku yaru la, taxawam da ngay xam ne kii ku yaru la. Kon nag ñay wax loolu, damaa jàpp ni seytaane da leen ilham pour ñu war a yëkkati turu docteur, incha allah rabbi, ndax tax nañu bëri bëgg xam kan mooy Cheikh Mouhamad Ahmad Lo. Ku ñëw rek boo agsee di nga xam ne waxuma la dellu, da ngay ñëw pour xool, mais da ngay toogaat fan la alhamdu. Moo tax sant Yàlla bu baax. Li ñuy waxal ci ñoom, ku nekk xam na ne amul, ñëpp ko mën a weddi, alhamdulilah.
Macha allah, kàddu gu mujj ak dénkaan yi.
Kàddu gu mujj gi mooy di sant Yàlla bu baax, di dénk sam bopp, di dénk shabaab yi ne ñun ay argument la ñu am. Ku am argument nag du xeex, du xuloo, day taxaw di xool. Beneen bi mooy maa ngi fàttaliwaale ne ahlu sunna yi nekkuñu mukk ñuy offensive kenn, déedéet, mais position défensive nag dañ koy taxawee nag, parce que nag du ñu tooñ, mais du ñu nangu ko ñu tooñ nag. Du ñu toog nag ni dañoo baax ba seetaan ñu nappaaje ñu, duñu ko nangu, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund ci Màkka, nit ñi néew doole ñu leen di daay doole, bis dafa jot borom bi ne uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu. Kon nag ñañu tooñoon nañu taxaw défendre seen bopp. Kon défendre seen bopp la ñu def, waaye nekkuñ ñu violent. Léegi nag loolu ñuy wax nag di ko wax fépp, état bi xam na ko, gouvernement bi ko gën a xam, ministre de l'intérieur moo ko gën a xam, renseignements généraux yi ñoo ko gën a xam. Boo leen laajoon kan mooy ahlu sunna yi, dinañ la wax ne ñii ñooy ñii, incha allah. Kon fa la alhamdu, jazakum la xayran.
Jazakumullah xayran ci kàddu yi, incha allah.